Gis nga yonent Yàlla Moussa alayhi salaam, mbooloom ñi ko topp tey, waaw, ñi ko topp parce que ñoom moom la ñuy revendiquer ni taalibeem lañu. Alquran di leen wax ahlul kitab. Tey jii boo demee Jérusalem, ña nga fa fees dell, waaw, ña nga fa fees dell, am seen idéologie bopp. Waaye boo waxtaanee ak ñoom, da ngay yëg ni ñoom juif yi seen idéologie du idéologie Moussa, da nga koy yëg. Waaw, ñu bare ngi defe ni nag ndax taalibe Moussa rek lañ leen di wax, waaw, taalibe yenent Yàlla Moussa, yahud yi, waaw. Mais boo waxtaanee ak yahud ya nekk Jérusalem, da ngay yëg ni seen idéologie du idéologie Moussa, parce que idéologie Moussa mooy idéologie Muhammad, idéologie Muhammad mooy idéologie Isa Ibnu Maryam, waaw. Mais ñoom séparation bi ñuy def ci le prophète de l'islam, ca ngay yëg ni seen idéologie ñoom la concerné, waaw. Da ngay yëg ni ñoom la concerné, ndax li nu mënul concevoir ñoom ne ñu prophète buy ñëw après Moussa ba noppi ñu naan juddoowul fii Jérusalem, xanaa ñu ni Màkka lu juddoo ca arab yi. Ñoom mënuñu concevoir loolu. Te loolu boo ko mënul concevoir, weddi sa bopp. Waaw, loolu boo ko mënul concevoir rek, da ngay weddi sa bopp. Waaw, da ngay weddi sa bopp. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ni li gën a bon, nee na mooy yéenewoo sa nawle ndam ba pare di weddi sa bopp. Waaw, fekk boobu dafa daan taxaw rek, saxaaba yi dem ba defe ni dafay taggaate moom yonent bi. Ndax dafa daan taxaw, gaa yi ni ka yow de ba ngay door Màkka dañu ni Muhammad Ibnu Abdallah, waaye léegi de ñëpp xam nañu Muhammadu Rasulullah, ñëpp xam nañu yaa gën ci mbindeef. Yonent bi ni dëgg la de, waaye am na koo xam ni de man yéem na ma. Ñu ni ko kan la? Mu ni duma leen ko wax, dama leen koy junj. Mu ni koo xam ni moom yonent la, baayam yonent la, maamam yonent la. Mu ni lu yéeme la, di yonent, sa baay di yonent, sa maam di yonent. Gaa yi ni ko ah gaawe ñu kay, yaa ngi tàggaati. Mu ni Yusuf. Waaw, mu ni leen yonent Yàlla Yusuf, xoola la mu am. Waaw, xoola la mu am, mel ni sa prophétie yaa ngi ko doon ci sa famille, alors que doon ne woo ko ci sa famille, mais Yàllaa la ko jagleel. Waaw, gaa yi dem ba ni ka yow de dafa mel da ngay tagg Yusuf. Mu ni déedéet, sa nawle da nga koy yéene ndam. Waaw, ndax cëram la. Waaw, ndax boo ko yéenewul ndam rek, nee na weddi sa bopp. Waaw, wax na dëgg. Waaw, mu ni sa nawle boo ko yéenewul ndam, yonent bi nee na da ngay weddi sa bopp. Waaw, te nee na boo weddee sa bopp, mbooloom lu nu waxoon ni sa idéologie la, dootu nu ko àtte ci xayb, xëy na nag daanu ko àtte ci shahada. Waaw, te tey boo demee Jérusalem, moo dal ñii noo tuddee taalibe Moussa. Waaw, ndax kenn xamul seen dund lan la, kenn xamul seen dund lan la. Waaw, waaye gis nga itam seen synagogue yooyu, kenn xamul nañ ko organiser daal, daf lay jaaxal. Waaw, ndax fii boo ñëwee ci jàkk, fii boo ñëwee ci jàkk, kaamilu alxuraan nga fay fekk. Boo demee xëy na ci église, mën nga fa fekk seen yeneen téere, mais ñoom boo demee seen synagogue, da ngay gis ñu teg Tawra, teg Injil, teg Furxaan. Waaw, da ngay gis ñu teg l'évangile de Jésus-Christ, teg Bible de Moïse, teg alxuraan. Waaw, te nee ñu gëmuñu Muhammad, mais teg ko. Mais boo waxtaanee ak ñoom rek, da nga yëg ni ndekete dañ ko teg pour werante. Te la ca yéeme mooy aaya boo wax nu àggaleel la ko ba noppi weddi ko. Kenn xamul loolu lan la, kenn xamul loolu lan la. Waaw, moo tax seen peuple jamono yi noonu la ñu sonnee ci Covid 19 bi. Waaw, parce que Israël ñu ngi ci confinement. Masjidil Aqsa bi ñu ko tëjee yàgg na, gëj nañ fa julli, gëj nañ fa julli shahada. Masjidil Aqsa, troisième lieu saint de l'islam, buñ ko tëjee yàgg na. Waaw, ndax dañu confinement, virus bi nangam nangam, te virus bi kenn mënu ko fa régler foofu. Waaw, ndax ñoom ñi wax taalibe Moussa lañu, dañuy génn. Nee nañu dañuy dem ñoom à la rencontre du virus, parce que nee nañu loolu la leen Moussa jàngal. Nee na bu ne dee ngi nii, da nga war a dem, nee na seeti ko comme nu yonteeg moom, ndax boo ca deewee martyr nga. Léegi ñoom dañuy génn pour dem, nee nañu seeti virus bi. Waaw, su ko defee dañ leen di arrêté rek, chaque jour nga dégg ñun ca jàpp. Waaw, ndax respecté wuñu confinement bi, génn nañu nangam nangam. Waaw, fekk boo waxtaanee ak ñoom da ngay yëg ni loolu dafa mel ne dañu ko boole ñoom seen idéologie, kenn xamul lan. Waaw, jàng xam-xam yëpp, jàng téere yëpp. Waaw, Yàlla dénk leen xam-xam nag, dénk leen ko. Waaw. Am na seen benn rabbin bu mag bu leen jiite, boo xam ni jamono yële, waxam jooju ma nga ca internet, wax na ko ba mu ni convoqué na juif yépp. Waaw, ñi nekk bitim réew, mu ni bëgg na ñu ñëw. Mu ni dafa bëgg ñu ñëw Israël, dellu si Jérusalem. Bi ñu ko laajee lu tax, mu ni dafa bëgg 2022, nee na fekk leen Jérusalem. Waaw. Te ba nu ko laajee lu tax, dafa ni dañu am benn biddéew bu ni seetlu. Mu ni heure bu feeñee rek dana am ku ñëw. Waaw, mu ni te biddéew boobu ni ñu ko calculer ci seen calcul, nee na daan ko gis janvier 2022. Nee na seen sauveur yi ñëw ñoom. Ñoom waxuñu waxu Imaam al Mahdi de, seen sauveur la ñu wax. Nee nañu mooy ñëw, moo tax ñu bëgg ñëpp fekk ñëwam foofu ca Israël ñoom. Waaw, waaye calcul bi mu def ba trouver loolu, kooku ku amul xam-xam mënoo ko. Waaw, ndax juumul. Waaw, xanaa lu mu juume mooy ki mu jàpp ni mooy feeñ ci ñoom. Waaw, waaye juumul ci calcul bi. Waaw, rabbin bu mag la, waxam jàngi ci internet bi partage. Waaw, mu ni ñoom ñëpp nañu bàyyi lépp lu ñu doon def te ñëw Jérusalem. Waaw, ñu xaar. Ndax nee na biddéew boobu daal ci histoire, ba mu feeñee la Zulqarnayni feeñ, ba mu feeñee la ñu wax waxi Xaadir. Kon bu feeñaatee daañu wax ku mel ni ci ñaar ñooñu kenn. Waaw, te ragal na sax mu ni ko nuroog Xaadir moomu ñu doon wax lay doon. Kon nanu ko xaar ndax seen sauveur la, loolu la wax. Waaw, nee na seen sauveur la. Waaw, seen sauveur bi leen di jox seen suprématie, seen domination. Waaw, seen domination bu ñu doon xaar bu yàgg. Waaw, moo tax ñëppay xaar. Waaw, fii Sénégal gii daal laa gis kenn jéemul xaar dara. Waaw, parce que ndeysaan na ko xakim bu baax ba daan wax, nee na bu nu xëyee daal sunu ndékki la ñuy xaar, waañ jotee nu añ, attaay sunu attaay, nee na ko nu neex sàgg ko, toog sunu toogaay, jeex na, dara xaaruñu ko. Waaw, mais ñële ñoom kenn ku ca nekk yaa ngi def sa analyse.